Demee nag ba suñu askan egg ci yeewu ba xam liñ bëgg, ba man di conditionner suñu njiit yi, di leen wax liñ bëgg, loolu sant Yàlla bu baax la. Beneen bi mooy li war a jàngal lu bari itam suñu gouvernement yi, ñu xam ne dañ leen fi teg pour ñu liggéey dëkk bi, dañ leen fi teg pour ñu yërëm nit ñi, dañ leen fi teg pour su ëllëgee ñu bàyyi fi way bu rafet boo xam ne peuple bu ñëwaat wala askan bu ñëwaat ci ginnaaw dana leen ci naw. Kon war na tax ñu gën a góorgóorlu ci jàppale askan wi, ci yërëm askan wi, ndax askan wi kat egg nañ ci xam nag ñoom lan lañ bëgg dëgg-dëgg, te mooy seen dëkk jëm kanam comme dëkk yi nga xam ne jëm nañ kanam yëpp. Gis-gis boobu laa am ne daal peuple la boo xam ne ñi ngi jëm ci yeewute gu mag gu mat goo xam ne képp koo xam ne yaa ngi jiit réew mi ci jamono ji te tegoo ko ci yoon, di nga dund coono yoo xam ne nga tegoon ko ci yoon mooy gën a noppale.
Xafoor, mu mel ni lii itam gisoon nga ko, maanaam coow li bu ñu ko gaawul seddal, deret bu bari dina tuuru, et cetera et cetera. Maintenant yëf yi bi mu réalisé woo, xëy na yow ban appréciation nga ci def?
Waaw, soxna na fi dañuy santaat Yàlla beneen yoon di wax ni wax dëgg Yàlla dañuy wax ni wax mu yegg Yàlla lay neex, waaye dañu nekk Sénégal goo xamante ne bi dafa naqaree waxee. Boo fi waxee ñu ne dafay wut tur, boo fi waxee ñu ne dafa am lu mu bëgg. Même sa gis-gis ci réew mi sax boo ko waxee ñu daal ne baatu dóor ba mu xewee ci réew mi ba yëgg moo tax kenn gëmatul kenn. Waaye nag Yàlla fa mu daan def ba léegi ma ngi fay def. Day wolof danaan Yàlla, wolof dafa wax naan ndox doo ko dëkk ci inde, ndab lu tilim doo ci def ñam, boo ci defee ñam kenn du ko lekk. Ñun li ñuy gis muy sunu boroom daf ñuy dimbali ñuy julli di ñaan Yàlla comme ni ko ñëpp di defee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne addu'a silaahul mu'minin, ngaan ñaan mooy ngànnaayul jullit. Waaye nag ñun dañoo war a pàcc bi nga xamante ne fi la ñu war a mën a taxaw pour ñaan Yàlla, dañoo dem a dem a dem ba mu ñu ci bëri gëmatuñ ko, te ñaan Yàlla ba léegi mi ngi am, mi ngi existé. Li tax ñu waxoon loolu muy dañoo nekk ci liggéey boo xamante ni bi ñoo koy defal suñu bopp saa su ne, heure bu at mi di teew yu ci bëree bëri danañ defi riyaada def yoo xamante ni bi xool ni dëkk bi di doxee, xool yow sa njaboot nan nga ko mën a aaree. Waaye tey am na côté boo xam ne boo fa waxee ñu daan ne ah la mu reere démb sax fàtte na ko, fekk ne déedéet, de Yàlla dafa am ñu mu xamal, Yàlla dafa bind te yemalewul. Tey dëkk bi toll na foo xamante ni bi di tax peuple bi génn dañoo dem a dem ba sonn. Wolof danaan wat gaal yëgoo. Waaye nag su fekkee dañ laa dénkum réew, yow réew mi daal nga nekk nit koo xamante ni da nga koo def comme piscine olympique, ku neex waaye dugg, ku neex waaye génn. Ndaw ñi fi ne amatuñ lu ñu lekk, amatuñ lu ñu liggéey, amatuñ lu ñu jàpp. Maanaam coow li nag bi mu amee dañ cee taafantoo pour def ci li nga xamante ne bi mooy yàq ak yu demeen, waaye yàq kenn de kenn du ko autorisé parce que li ñu yàq ñoo ko moom.
Bu ngeen gisee loolu yéen boroomi xam-xam yi. Ñu wax ci xam-xam bi carrément, ndax gisaane beeg xale yeeg tolluwaayu réew meeg ak noonu nga ko gisee yàq-yàq yu bare yi, ku ci mel ni tey benn supermarché boo xam ne ni nga xam nañ turam bu baax a baax, ñu daal di saccagé seen i ay plus de 10 supermarché.
Waaw, xam nga li tax ñu ne gisaane am na foo xam ne gisaane nekku fa, da ngay génn gisaane tegee nee.
Kon ñaan dina dindi ndogal.
Ñaan dana dindi ndogal, sarax dana dindi ndogal. Waaw, waaye nag fii da ngay génn wax sarax ñu daan ne ah ñu ñàkkal ko fayda.
Bu ñu gisee am na ku ne nañ génnee domoda peut-être deret ji la gis wala.
Waaw, moom xam-xamam la wax, xalaatam la wax, dama ko koy nangul. Waaye daf ne yonent bi daf ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen, sant leen ma ma dolli leen. Kon doomu aadama bi bu tolloo jëmandoo boo xamante ni bi mbir yi doy na waar loolu, da ngaa war a delluwaat sa ruq ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla nag lii problème bi muy ñu ci bëree bëri ak ñi ma ko war a wax ak ñi ma seqal liggéey bi, kii xam na li may wax. Am na ci ñoo xam ne balaa ñu ñaan Yàlla dañoo gis client. Am na ci ñoo xamante ni bi duñu toog seen ruq ñaan Yàlla ci seen réew wala ñaan Yàlla ci seen njaboot, ñaan Yàlla ci seen bopp. Ma ne ndaw dafa war a toll foo xam ne bu fekkee dafa yëngatu ci wàllu ñaan, mënut a toog 3 semaine wala 4 semaine yoo xamante ni bi gëstuwul boppam, gëstuwul li ci réew mi. Waaye nag dañu toll moment boo xamante ni bi lii problème ni ñiy gàmmu ak ñiy raas jëm dafa bëri. Moo tax la ñuy wax keroog bi ñuy toog may wax ak soxna na fi mii, ma dëggal ko, ma ne ko e feek nguur bawul coow li su demee ba yegg dana bari deret. Xam nga li tax dana bari deret? Muy ñoom ñi ŋànk nguur, ku ci nekk am nga sam ponkal moo xam ne teg nga ko ci sa ruq, mu lay dimbali ci sa njaboot.
Di la dimbali ci say alal, di la dimbali ci say bien, di la dimbali ci sa wàllu wér-gu-yaram. Waaye nag am na ci yenn xeet yoo xamante ni bi lañ koy def du loo xam ne diine nangu na ko. Maanaam coow li ñi ci nooy bopp rek ñoo ciy dee. Am na ci yenn homme de tenue yoo xamante ni bi bu ñu xamoon ne keroog bu ñu demee dañ ciy dagg seen loxo wala ñu faatu ci konoon duñ ca dem. Waaye nag bu la njiit jiitalee, moom li ko neex rek la xam ak li neex ay ñoñam, bu la santee da ngay def. Waaye nag jamono ji dañu toll ñoo foo xamante nit ñi dañoo fipp, parce que soo demee dema dema dem ba andi loo xamante ni bi 21 heures nga tëdd, nit ñi war a lekk lekk ñu néew di doole yi war a jaay, nga xam ne bu ñu jaayee xëyee suba moom la ñu war a dundalee seen njaboot.
Bu xëy yoroo mer sax.
Maanaam da ngay xëy suba dajeeg nit ci mbedd mi tey mu dóor la épaule, nga wax ko ne ko lan la, mu ne la su ma yoon new ci, fekk mer ma la fanaanoo. Nañu gëm Yàlla. Nañu xam ne Yàlla li mu moom mayew ko de, da koy able. Waaye nag jamono ji li ma la waxoon, dama lay wax, waxoon naa la fii jamono ji may fuñ ma ne la am na loo xam ne buñ ci duggee yuuxu dana jib fuñ ko fageewul. Waaye nag ñaankat tey li may wax président lan laa koy wax, muy gis nga dëkk Afrique munoo dem sans kilifa diine, munoo dem sans ndonga daara.
Kon moom dafay def sans ay kilifa wala?
Waaw, parce que xam nga li problème bi.
Xam naa loolu sax dinañ ci ñëw, parce que loolu aussi c'est important ñu ñëw ci yaatal ko point boobu, ndax bokk na ci point yi ñu nar a développé tey. Sëñ Sidi, booy gis par exemple bu ay événement di am wala bu ay tension yu bëri di am, ngay gis ñenn ñu nga xamante ni dañ naan defal li, parce que bi mu ngi koy wax léegi am na woon nañ saraxe duma daa ak yu ni mel. Waaw, yooyu noonu, yow en tant que professionnel peut-être de li nga xamante ni moom ngeen di liggéey, ban appréciation nga ci def?
Waaw, xam nga Yàlla moom dafa yaatu. Man nag ni may faral di waxee, du ma bëgg sax di jël débat di ko canaliser ci benn nit wala yooyu. Damay bëgg rek waxtaan ci débat xam-xam, parce que su fekkee ci wàllu xam-xamu asraar dafa am nu muy doxee, dafa am nu muy doxee. Nit ki masalan xel mu ram la boobu ngeen di wax gisaane, nga xam ne dafa nekk xam-xam bu yaatu, xëy na ci manqué ci xam-xam bu matadi, xam-xam boo xam ne dafa am lu ci manqué moo tax ñu koy wax gisaane. Waaye ca cosaanam dëgg-dëgg xel mu ram la boo xam ne ci yonente Yàlla Idrissa la jóge. Différence bi ak gisaane mooy gisaane day sukkandiku ci doom yi, moom muy sukkandiku ci kër yi rek. Kër yi 16 doom la. 16 doom yooyu, doom bu ci ne am ci kër gum dëkk, ay sàkk la lañ leen di woowee. Doom yi dañoo am ay tur: jaw dala, axyaan, raxatul farxi. Doom yooyu itam dafa am ci ay kër yuñ dëkk, kër yooyu dafa am ay tur, comme lu mel ne jaw dala boobu ma la wax, moo dëkk ci baytul bi ñuy wax baytul nafs wa ruux wal jasad, mooy ci kër googu la dëkk, kër gi nga xam ne dafay wax li jëm ci ruuxu nit ki ak yaramam ak yu mel noonu. Axyaan dëkk ci baytul maal wal bay, lu mel ne ci wàllu jaay ak jënd. Bu ci ne dafay wax indi ay solution ci xilmu ram. Léegi nag 16 doom yi saa yoo ko daggee, dafa am benn doom bu ca nekk boo xam ne moom dafay dellu si ci wax ci dëkk bi wala mu wax ci jëmmi nit ki doon dagg ramlu bi.
Genèse bi daal, histoire bi foofu la jógee.
Waaw, léegi nag non, kii ñeem xaw ma fan la ñuy xoolee, comme dama lay xilmu ramlu rek ci ni muy dikkee. Léegi su boobaa sarax yooyu, su fekkee nit ki mën na volontaire def ko te bañ ko wax moo gën ci sama gis. Man dàquma nag ñi nga xam ne dañ koy wax ne nañ def sarax sàngam, nañ def sarax sàngam, parce que nit ki su fekkee dooleem eggul ci def dara, mën na wax ñu def ko. Mais dañu toll ci jamono boo xam ne soo waxee def leen nangam, day mel ne ci yow lay dellu si. Moo tax su préfère boo gisee loo xam ne mën nga ko def rek nga def ko. Te xam nga tey masalan li nga wax léegi ne nañ ko saraxe, parce que compliqué wul torop.
Sëriñ si
Su ko nit ki gisee rek, su ko mënee saraxe te bàyyi noonu, du wàññi dara pour man. Waaw, man côté boobu noonu laa ko gisee. Mais dàquma nag ñi nga xam ne dañuy génn di wax ne gis nañ lii ci dëkk bi, sarax bii lañ war a def, wala gis nañ lii. Lu baax la, parce que li ci am solo rek mooy ku ci ne xëy na li tax ngay def mooy loo xam ne dafay defar saw askan, moo tax ngay def. Mag ñi daan nañ toog di jàng alquran, di jàng ay Yaasin, di def ay salaatu ala nabi, di ñaanal seen dëkk ñu nekk ci jàmm. Mais nag daawuñ ko publier, dañ ko daan def discrètement rek, te ba léegi sax mi ngi am. Ñun Kasim Rahman gi ñu jàngee, waxuma sax Sénégal, Daaru Muxti, waxuma sax Sénégal, waaye daan nañ Toog guddi àjjuma, beneen dëkk jullit am guerre, ñu Sëñ Abdou dajale ñu di ñu jàngaloo ay kaamil ngir dëkk boobu am jàmm. De fekke naa itam ba tàyyi dëkk am guerre, Sëñ Saaliw woolu ñu ci këram. Sëñ Saaliw ne ko jàng kaamil bu ne nangam lañ lay jox. Daara yëpp daje ñu jàng ay alxuraan, ku ci ne bind ñaata kaamil nga jàng, ñu jox la lu toll noonu ci xaalis. Te xam nga loolu média mosuñ ko médiatiser. Ak yeneen ak yeneen. Waxuma sax loolu, damaa xam nga ku dem ba nga xam ne dafay bàyyi ab dëkkam di ñaanal yeneen dëkk jullit yu nekk ci guerre, kooku ab dëkkam jër ta wax. Du dëgg. Kon nag képp koo xam ne gis nga sarax boo mën a def wala gis nga ñaan goo mën a def te nga war ko def ngir sa dëkk, da ngay nekk patriote, da nga koy def, da nga koy def, da ngay porter loolu. Parce que am na koo xam ne lim man mooy mu génn dem marché. Am na koo xam ne lim man mooy mu toog ci télé bi naqarlu. Am na koo xam ne xëy na amul kàttan googu, mais mi ngi toog ci këram di naqarlu. Mais am na koo xam ne moom kurusam la am, ah na ñaan ci kurusam. Am na koo xam ne dafa gis sarax boo xam ne mën na jëriñ réewam, na ko def. Loolu rek moo ci am solo. Comprendre nga? Ku ci ne côté bi nga jàpp ne mën nga fa jàppalee sa dëkk, nga jàppalee fa sa réew, te xam ne réew mi benn nit moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokkoon. Te su jariñ su am su ci njariñ feeñee, ñun ñëpp lay feeñal. Su ci lor amee itam, ñun ñëpp lay lor, ñoo ciy loru. Parce que mënoo nekk ci, gis nga fi ne nii pauvreté dafa garaaw. Mën nga dem Almadi masalan, nga jënd fa, nga def fa sa sato dëkk ci, jënd oto bi gën a cher di ko dawal, mais da ngay dund pauvreté force, parce que ci tali yu bon ngay daw. Bu courant coupé da nga koy yëg, bu robinet yi tëjee da nga koy yëg, su mbedd bi amee ndox sa oto da nga ciy jaar force ci ndox bi. Kon pauvreté du nga tabax sa kër. Dëkk bu pauvre, soo amee alal système nekk ci biir dëkk bi, force nga dund pauvreté bi, parce que boo génnee ci circulation bi ngay jaar. Su station yi amoon problème, essence amul, doo am essence. Kon pauvreté, nit ki dafay xeex pauvreté pour dëkkam, mais du xeex pauvreté pour njabootu boppam, pour famille am, déedéet. Da ngay jël sa famille nga yaatal ko, def sa réew muy sa famille. Loolu mooy li ëpp solo pour man.
Te ba tey ci même mouvance bi, est-ce que sénégalais yi peut-être ñoo maar xafoor, c'est une question pour vous deux, sénégalais yi ñoo maar ci génne leen saraxtel, génne leen saraxtel, génne leen saraxtel, et que ñu génnee sarax yooyu, à la fin du ñu gis benn résultat, wala maar ci saturation bi nga xamante ni moom la gisaanekat yi saturé ci réseaux sociaux yi, ndax mënoo taal internet ba fay te doo gis ñett ba ñeent jàpp juróom yoo xam ne dañ la naan defal lii, waxal lii, demal fii, gisee la kii, boo ko defee xëy na dina baax, ak scandale yi nga xamante ni surtout moom la ñuy faral di nemmeeku ci yooyu la yëf. Loolu itam est-ce que duy sooxeel liggéeyu professionnel yu mel ni yéen?
Waaw soxna na fi, xam nga dañu ne dañu nekk dëkk boo xam ni munoo tee nit ki wax, waaye yow la ngay def ak la ngay jëfandikoo yàllaa tax nga di ko def. Am na nag loo xamante ni bii boo demee ba gis ko, maanaam wax ko yàqul dara, moo gën nga téye ko. Parce que tey bari na ci ñoo xamante ne bii amaana li may wax rek du ñu waxee xam-xam. Man réseaux sociaux yi lu ci baree bari danaa ci xool, waaye damay mujj sax après damay rus. Xam nga li tax mooy rus? Muy kii inventé ak ki nga xamante ne bii maanaam liggéeyam xam na ko, xam na li ko ci war, maanaam xam na ci devoiram. Kooku amaana am na loo xamante ne bii pour mu téye li mu gis du intérêt am. Intérêt Sénégal la ñuy xool ak intérêt bi nga xamante ne bi moom la citoyen sénégalais yi di dund. Beneen bi ci des tam muy daf ci am yoo xamante ne bi maanaam sarax nit mën na ko génne mu fànq lu baree bari. Comme quoi que mën nga dugg sa biir néeg jàng say istighfar comme ni ko wax, ma jàng say yaasin wala nga wàcce sa kaamil alquran woo donga ñu jàngal la ko, nga daal di togg saraxe. Sarax boobu fekkee bu kaa bi tam ba nga jàng xanmu ba la nga cay def yéene na ñëpp. Waaye nag dafa am benn moment boo xamante ni bi lañ cee war a di def li ma wax léegi, ma ne am na ci ñoo xam ne tey ji ñoom ñoo nekk ci nguur, waaye tey la ñuy génne sarax du sarax, sacrifice la. Parce que am na ci yenn mbir yoo xam ne ku ca nooy bopp yaa cay ñàkkale wala yaa cay yàqule. Lu mu ci mën a doon tamit, maanaam nañ ko teg ci cadre boo xamante ne bii nañu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaye li fi xew ci semaine yi ñu génn, man de ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy doog a gis. Di daw di yàq yi fi jàmbur wala di daw di révolter loo xamante ni da leen lenn kii coono moo tax nga di ko def. Te it am na ci ñoo xamante ni bi tamit li tax ñu ko def ndaw ñi neen damay wax ne nañ leen di yar ci diine, nañu delluwaat ci daara yi. Parce que am na loo xam ne boo ko jëlee ci daara wala nga ñu yaree la ko tey, Lu baree bëri mën ngaa naqarlu la nga war a naqarlu te doo ci yàq.
Bu amee borom xam-xam bu génn ne musuma jàng alxuraan, Yàlla daf maa may lii, te jeunesse su léegi bi gis nañ ñu ci bari dañu bëgg lu yomb. Ñoom bu ñu gisee loolu ci image yu jàngalekatu borom xam-xam boobu noonu ñëw toog di wax wala di fausser ay waxam, kon ñoom est-ce que dina leen motiver à ce que ñu yàgg
Xam nga daf ci am ñoo xam ne dañoo toog ne dañuy nekk ci liggéey bi, waaye tey jii ci sama kàllaama la ñuy jëlee di naxi nit, wala ñu jëlee ci Waaw, maanaam di jëlee ci kàllaama sëñ Maxtaar di ci naxi nit.
Maanaam courtier.
Maanaam nit ku nekk, maanaam xam-xam yombul. Gis nga tey ji ki nga xamante ni bi Yàlla dimbali na ko mu jàng donte benn arafu alquran la, mu daal di koy maîtriser, xam ko bu baax a baax, bu ci yàggee dëgg Yàlla jox ko ca fatxu, nga xam ne lu mu ci ñaan mu am. Léegi nag yuy problème bi muy def ci am ñoo xamante ni bi li ñuy wax yépp maanaam du am fuñ ko teg. Liy coow li muy fi mu nekk dëkk bi, ñaan am na ba léegi, la xewoon ci jamono yontu Yàlla Muhammad ba léegi mi ngi am, muy ñaan Yàlla, Yàlla faj aajo boobu. La xewoon ca jamonoy maam ba léegi, sunguf ci reen ak yu demee noonu yëpp, am na ci ñoo xam ne buñ ko utilisé suñu borom da leen di fajal seen soxla ci saasi. Waaye nag fan ngay jaar? Fan ngay jaar? Wan yoon ngay jaar? Soo bëggee tey ji lu ci bëree bëri nga ne damaa bëgg a dem seeti sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar xam nga ko, wala nga dem ne xam ngaa sëñ Xafoor, bàyyi ma dem seeti ko. Maanaam ki nga xamanteel jëflante ak moom lu yàgg, moom nga mën a ñeme. Léegi sénégalais yi ku ñu gis ngay wax dañuy jàpp ne yaa ñëpp a yem, dañ lay globaliser lépp, fekk na mbir mi du foofu.
Mais bu ñu taxawee foofu, Sidi, aujourd'hui gis nañu ne am na ñu bari ñu jox ci liggéey bi, ndax chaque jour ñu gis benn sénégalais bu demante tribunal wala demante police ak benn gisaanekat wala lu ni mel. Maintenant yéen ngeen xam ni ñooñu peut-être dañuy nekk di yàq seen liggéey, est-ce que balaay sax sénégalais di leen bàyyi, yéen baaxul ngeen am benn taxawaay bu ngeen ci taxawee? Bu ma nee am benn taxawaay bu ngeen taxawee, mooy koo xamante ni ñun par exemple dans le journalisme, bu ñu gisee koo xamante ni day sooxal liggéey bi, SYNPICS dina booloo ne kii kat baax na, ñu daal di ko cay seppi. Yéen itam, est-ce que du ngeen gën a formaliser seen liggéey wala gën koo industrialiser ba tax lu ci nekk rek am yoon bu muy jaar? Parce que quand même vous êtes toujours dans le secteur informel. Aujourd'hui ku ne xam na ni santé, médecine traditionnelle dafa am sax budget, léegi dañ ko daggal, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo di médecine bi normale, ñoom dañu am seen lépp ci yoon. Mais yéen par exemple, on voit que benn amul booloo bi, ñaar bëri na truanda, ñetteel bi amul kenn kuy autosaisir jóg taxaw ne diw mi nañ ko génnee. Yooyu yëpp itam ban jàngat nga si am?
Li ma lay njëkk a wax mooy man duma médecine traditionnelle. Déjà man sëriñ laa boo xam ne nitu diine laa, ci diine laa yëngu ak di jàngale xam-xamu asraar. Professeur laa ci jàngale xam-xamu asraar, waaye duma kuy def médecine traditionnelle, duma joxe benn plante. Beneen bi mooy loolu.
Waaye Sidi, waay Sidi nee na ma.
Du joxe plante.
Du ma médecine traditionnelle, du ma joxe benn plante. Professeur laa ci asraar. Waay waay Omar, waay xam-xam a ngi nii.
Léegi bu loolu passé,
Bakary yaa may dugal ci lu ne rek.
Bu loolu passé, loolu ci lépp ci li génne ci doomu daara la lépp. Te loolu réew mi la, daara yi organisé wuñ ko. Kon lu génne ci daara yi kenn mënu ko organiser. Fi ñu ko doon commencé, dañuy koy commencé ci daara yi, ñu organiser ko ba ku fa génn am ay diplôme yoo xam ne lu ciy topp danañ ko mën a organiser. Kon foofu la waroon commencé. Mu des ci métier bi nga wax, muy li ci dugg te bokk ci. Loolu du métier boobu kese, métier yëpp Chaque jour nga gis ko taxaw te du journaliste di wax.
fépp la.
Chaque jour nga gis kuy def ay analyse te du dara. Ci fépp la. Sooy daw ci kaw tali bi sax di nga gis kuy dawal te du am permis, di mbëkk oto yi. Kon fépp la am. Kon loolu moom du ci sëriñ kese. Bu dee beneen côté bi, muy côté demante tribunal bi ak sëriñ seeg dóor yi ci am ak yooyu, loolu mënul ñàkk, parce que su dëgg amul, loolu force mu am.
Mais nangu nga ni kon dóor am na ci seen liggéey bi?
Am na fépp. Am na ci seen métier bi, am ci suñ bos bi, am ci yeneen bos yi.
Mais particulièrement seen bos.
Waaw, mais am na fépp rek. Xam nga àdduna fépp la lépp am. Foo dem fekk fa ñu bon, fekk fa ñu baax. Loolu mënul ñàkk. Muy yi nga xam ne dañoo nekk ci informel bi ak yi ci nekkul yëpp, du dëgg. Gis nga tey sëriñ bi nga xam ne dafay ñaan, su honnêtoon comme médecin bi, ne client bi dama lay traité, mais man mënumaa wéral, damay faj, kon problème du am.
Man damay toog ci plateau, ñu laaj ma, ne man damay ñaan du nangu. Te pourtant ñi gën a xam xam-xamu asraar ci dëkk bi ci laa bokk. Pourtant damay ñaan du nangu. Professeur médecin bi gën a mag bi nekk Fann tey, soo ko indi woon teg ko fii, ñi dee Fann ñëpp, ñi fa seen malade dee ñëpp woote, suba kenn du dem Fann. Comme ñoom ñi nga xam ne noonu la sëriñ mel, soo tegoon xafoor mii ñi mas a ñaanal ñu nangu ñëpp woote, Sénégal gépp ñëw ñaan loo ko. Itam Sénégal yëpp bàyyi ko. Loolu mooy àdduna. Amul kenn koo xam ne da ngay parfait, Yàlla rek moo parfait. Doomu aadama yi nag, ñiy ñaanlu di am résultat duñu wax, dañuy noppi après. Ñiy ñaanlu amuñu résultat dañuy wax. Loolu rek mooy problème bi. Bépp sëriñ bu génn ci télé di wax, 200 personnes danañ ko woo. 200 personnes boobu, ña cay ñaxtu moytu 1%. Ana ñeneen ñi? Mooy ñoom seen aajo faju na, soxla wuñ pour ñaxtu. Loolu rek mooy problème bi. Du tee nag am na ñu bëri ñu nekk ci biir métier bi, comme métier lañ ko tudde léegi, di ñaan te du nangu wala xamuñu sax dara. Parce que asraar dañ koy xam, dañ koy jàng. Du ay toléré, du ay tàndale, du ay xam benn aaya, déedéet. Xam-xam la boo xam ne dafa am lu ñuy jàng, composé ko ba mu doon ko.
Mais mooy affaire yi.
Yow yaa ngi ni toog.
Météo yi.
Yaa ngi toog di Loolu dinaa ci ñëw.
Horoscope, horoscope.
Yaa ngi toog tey, su fekkoon na cameraman bi di cadré nekk fi, yow doo génn.
Déedéet. Du ma génn de.
Su fekkoon réalisateur bi ci ginnaaw nekk fa, doo génn. Kon ay mbir yu bari yu dajee la pour ñu door la mën a xool gis la ci écran bi. Xam-xamu asraar noonu la mel. Dafa am ay xam-xam yu bari yooyu composé pour door a nekk sayxu asraar, pour door a nekk sëriñ boo xam ne dañ lay sañ a woowee sëriñu asraar. Teewul nag nit dana am ay secret di ñaan di ko gis, di ñaan di ko gis, mais kooku du sëriñu asraar. Sëriñu asraar xam-xam la buy dajee. Li nga wax léegi, horoscope mooy xilmu nujum rek, mooy xam-xamu biddiw, mais dafa am wuute bu bëri bu ci nekk, parce que les mbirum baatin la. Xam nga dafa am lu ñuy wax kawaakib, am ay manasil, am ay buruj. Am na ci yoo xam ne 12 lañ, dañuy daw deux fois par jour, ñooy tolloog 24 heures yi. Moo tax saa yu nit ki juddoo day am ci biddiw bu mu bokk. Su boobaa nag 12 biddiw yooyu dañoo sedd ko ñeent tabian yi. Tabian mooy nature, moom la olof di wax rawxaan te xamu ko. Ñii dañuy nekk ndox, ñi nekk ngelaw, ñi nekk safara, ñi nekk leneen. Léegi nag moo tax nit ki su juddoo dafay am ci biddiw bu mu bokk, am ci tabian bu mu bokk. Benn pàcc la ci. Boo demee ci xam-xamu lu mel ne xam-xamu xawaatim, sooy dagg xaatim bi pour ñaanal masalan maxtaar bi, foofu da nga fay soxla waat xilmu nujum, parce que moo lay wan ban heure nga war a ras du biddiw bi pour jàpp ko, xam ban heure ngay sikkar li nga war a sikkar pour aajo ji faju. Kon dañuy soxla foofu itam xilmu nujum, dañ koy soxla fu bëree bëri ci biir asraar. Su fekkoon itam ñaar ñi dañu bëgg a sëy, nga bëgg leen xoolal seen biddiw ndax ànd na, foofu itam da nga fay soxla xilmu nujum. Su fekkoon ñaar ñi dañu bëgg a liggéey, nga bëgg a xool ba xam ànd nañ, seen biddiw ànd na pour liggéey, da nga fay soxla xilmu nujum. Mais bu dee ci côté sëy ak côté liggéey, xeet yooyu, am na lu ñuy wax misaanul xuruuf. Man nga ko fa xool su fekkee xamoo xilmu nujum ak soo ko xamee yëpp. Misaanul xuruuf xam-xam bu am solo la boo xam ne dafay faj comme ni plante di faje. Suñ la waxee xuruuf mooy ay lettres, comme lettres yi ngay gis nii.
Comme ay ABCD.
Waaw, bu dee ci arab, lettres yi dafa am yoo xam ne dañu séddalikoo tabixa yi. Dafa am yoo xam ne sawara la, yi nekk ngelaw, yi nekk suuf. Léegi ñoom dañoo ay pouvoir yu ñu am. Nit ki dara dina ko metti, boo ko xoolee ba xam di ko dal, am na xaraf yoo xam ne soo ko composé, soo ko utilisé, dafay wér.
Maanaam mais Sidi, ba tey ci même mouvance bi, yaa ngi wax naan ci peut-être yooyu les asraar ngeen di xool pour mën a xam lii fan la toll, lee fan la toll, wala leneen fan la toll. Kon buñ koy xayma, mën nañ wax ni Sénégal, réew mi moom itam dafa am biddéewam.
Ah non, non, non. Réew du am biddiw. Réew mënul am biddiw parce que réew.
Réew lu muy am moom réew?
Réew moom da ngay gis ne.
Ay bii moom ñi ci ginnaaw ko laaj, ñi ci sama.
Ay nit ñoo ko nattale rek. Xam nga tey bu la neexoon léegi ñu wàññi Sénégal, jox Casamance indépendance. Kon léegi Casamance dafa war a beneen biddiw day créé waat pour Casamance wala. Xam nga loolu mënul nekk.
Waaw.
Kon dëkk yi yëpp yenn dëkk la woon, fii ba Mali benn dëkk la woon. Kon biñ ko xaaj, bi ko tubaab yi xaajalee, kon biddiw yi dañoo war a xaajaloo, fii dagg fii, fii dagg fii. Kon loolu moom.
Réew lu muy faral.
Mënul nekk. Waaw, lu impossible la. Léegi nit ki mooy am biddiw.
Mais du dëkk mooy am biddiw. Nit ki itam du dafay def nit bu judd rek day am biddiw boppam, déedéet. Yow ak Maxtaar man ngeen bokk benn biddiw.
Te bokkuñ ndey ak baay.
Bokk leen sax foo leen dëkk. Mën nga dëkk sax Sénégal, mu dëkk Amérique.
C'est pas la peine ci loolu.
Waaw, loolu du ci dara, waaw.
Du ci dara bokk.
Non, bokkul.
Loolu du ci dara. Nit mën ngeen bokk lépp te doo leen bokk biddiw, doo leen bokk tabian, doo leen bokk dara.
Mais kon léegi yéen ci lan ngeen di basé wu pour wax ni comme Sénégal lundi ba vendredi dina am ay manifestation, 10 nit dinañ ci ñàkk seen bakkan, 6 nit dinañ ci jëlee ay gaañu gaañu. Léegi bu ñu demee ba vendredi ñu gis ni la ngeen wax noonu yëpp dëgg la, comme ni ko xafoor mi defee bu yàggul dara.
Mosal leen ñu rek secret bi yëpp génn.
Ci lan ngeen di basé wu bu dee dëkk du am biddéew te biddéew mooy gis?
Naka la
Est-ce que biddéew rek mooy gis?
Ah non, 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 naka la kii bi nuñ koy waxee, météo bi di waxee ne dëkk sàngam fa la ngelaw bi jëm, heure sàngam day taw, pourtant lu dëkk boobu dafa am biddiw bu fay dem pour mu wax ko.
Loolu Science la.
Science la, xam-xamu asraar science la. Suñu borom dafa wàcc alquran nañu dafay saafara bépp jàngoro.
En même temps
Léegi nag loolu mooy matière première bi. Ñun ñooy trouver naka lañ ko ciy saafara. Comme ni garab bi ñu tegee ko fee, garab suñ maam yi lu ñu xamoon ci garab ñëw féexlu, ah mu meññ nga dagg lekk, bu neexee nga xam ne bii dañ koy nekk, bu naqaree nga sànni. Naka lañ demee ba trouver ko ba génn ci vaccin ci plante? Loolu mooy xam-xamu asraar. Xam-xam la boo xam ne ñun ci turu Yàlla yi ak alxuraan ci la ñu trouver naka la ñu koy saafara woo. Comprendre nga? Bu dee ci gis dafa bëri ay façon. Xam nga wax naa la xilmu ram la sànq. Nit ki daf ciy seet te du soxla xilmu nujum. Ci biir seet gi dara feeñ ci. Am na itam ñoo xam dañu am jagle, comme li ñuy wax kasfu. Am na ñoom dañu am kasfu, am ñoom sax dañ koy judduwaale. Mais tey ba kooku ba tey du boroom xam-xam, mais am na lu ko Yàlla may, comme ni nit di juddoo nekk waliyu.
Xam nga dogomal sëñ Maxtaar, xam nga Sénégal fi mu nekk nii dañuy jaawale kiy jëfandikoo xam-xamu lasraar ak ki nga xam ne Yàlla da koo may gént, ak ki nga xamante ne bi suñu borom itam da koo dimbali ba lu mu njort njortam du ko nax.
Yow Yàlla bu mu la ci may xam.
Njort bi la moom li nga fi njort am na de, naxu la.
Xam-xam, xam nga tey jii li ñuy wax rek mooy gis nga wér du turu Yàlla ba mu nangul la.
Mais bala la ci Yàlla may yow?
Waaw, gis nga.
Comme Sidi ni ko Yàlla may xam-xam ci asraar.
Waaw, xam nga Yàlla dimbali na ma.
Yow bala la ci Yàlla may?
Yàlla may na ko de.
Yàlla na ma, Yàlla dimbali na ma ba lépp lu may jëflante ci sama kurus suñu borom dana ko nangu.
Boobu
Boobu nu mu tudd?
Yaa ngi dégg, Yàlla moo ne ci alquran: wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Boo ma ragalee rek ma xamal la. Xam-xam bu fi doomi aadama mën di am, Yàllaa ko koy jagleel, te waaye nag mooy faalu lima yurid.
Ku wax kamaatu diinu tuddaa.
Yaa ngi diidi. Beneen bi ci des Xam-xam tey daf ci am point boo xamante ne bii lu ci bëree bëri.
Nga leeralal ma ba pare.
Xam-xamu biddéew, xam-xamu kurus, ay man dajale naa fi boroomi xam-xam.
Lu mu ci mën a doon tey dañuy wax ne lépp ci cadre ñaan Yàlla la.
Fi jële de yow.
Ci cadre ñaan Yàlla la. Kii tey ji dana dimbali, dana la da nga toog léegi jàng alquran, toog génn ci cuuru Yàlla, génn ci la nga xamante ne bii moom nga soxla ci sa bopp. Yaa ngi dégg? Waaye nag daf ci am yenn aaya alquran yoo xamante ne bi maanaam dafay ànd ak wérdu woo xamante ne bi boo ko wérdu ak sa sarax ya nga def, lépp loo jëfan ci doomu aadama suñu borom dana ca teg loxoom. Yàlla nag la ñuy ñaan mu muy dogal, waaye dafa am foo xam ne boo fa tolloo, maanaam bis yi nga war a ñaan, bis yi nga war a def tey def xiyaamu layli, heure bi nga xamante ne bi yow sa bopp xam nga ni soo jógee Yàlla ak loo ko mën di ñaan du la neenal. Day toll foo xamante ne bi boo fa ñaan rek Yàlla laa di la koy defal. Waaye nag ci xam-xam daf ci bari yoo xamante ne bi Yàlla da lay dimbali tey jii nga daal di koy jàng, gëstu ko, xam ko bu wér-wér. Waaye ñun li ñuy jëfandikoo ñaan tey, muy tey jii da ngay ñëw léegi ci sëñ Xafoor ne ko: "Xafoor, ñaanal ma, ñaata laa lay jox?" Wala nga ñëw ci sëñ Maxtaar ne ko: "Ñaanal ma, ñaata laa lay jox?" Jamono ji ñuy ñaan fi mu nekk ni maay ñaan gi dafay toll foo xamante ni bi maanaam alquran fam la toll rek la nga ko gëmee rek la la Yàlla di fay. Waaye nag ñaan moom amul lenn loo xamante ni bi da nga ko def teg ko ñaan ci Yàlla, Yàlla daal di lay. Yàlla nag moom heure boo ko ñaanee moom may la ci anam bi nga koy ñaanee. Am na ci ñoo xam ne tey mën nañoo ñaan Yàlla du nangu, waaye tey daf ci bari ñoo xamante ne bi li seen problème muy dañuy jaawale kii ñaan ci turu Yàlla wala kii utiliser mbiru xam-xamu lasraar ak ki nga xamante ni muy utiliser xam-xamu biddéew. Lu ci nekk mën naa nekk, waaye foofu loola daje ci yow.
Waaye ñaan fam nekkoon ba léegi ma nga fa. Waaye nag jamono ji luy problème bi muy naka nga mën a toogee ci nit wax loo xamante ne bii sénégalais yi dañ lay déglu. Man li may wax, bi ma ko waxee ba gëm ko, dama am loo xam ne jëfandikoo naa ko ci wàllu wérd, jàng ci yenn aaya alquran, toog suñu borom wan ma loola. Waaye du loo xam ne dañoo waxee ci suñu tey bakkan. Xam-xam nag am na, waaye nag nañu xam ne addina bi li fi nekk yépp boroomi xam-xam ko wér. Dañoo dëkk ak jinne yi, dañoo dëkk ak malaayika yi. Waaye nag lu mu ci mën a doon, nañu xam bu baax a baax ne xam ne ñaankat suñu borom def na ko fi.
Mais boo ñaanee dogaluñ ko.
Sidi, tey buñ ko doon natt, ban moo gën a gaaw? Parce que man na fi mu jug tey am soxla tey, bëgg mu faju tey, ñu ne ma biddéew baa ngi nii, kurus baa ngi nii, suuf saa ngi nii, ndox maa ngi nii, ban moo gën a gaaw? Xalima bi, waa xalima bi.
Xam nga yooyu dafay ànd, du loo xam ne danga koy xàjjale. Tey su fekkee ne masalan soxna na fi dafay ñaanlu, ñëw nit ki seetal ko ci xeetu seet bi muy seet ba gis ne xaajoom lii la. Su gisee ne xaajoom lii la rek, su boobaa dafay xam naka lañu koy ñaanale. Su fekkee da ngay ñaanal nit ki, pour nga foo nga xam biddiwam door ko ñaanal. Boobu mooy bi ci jiitu. Pour nga ñaanal nit ki da ngay xam biddiwam pour ñaanal ko. Léegi soo xamee biddiwam ba pare, du biddiw bi mooy ñaan, mais dafa am loo koy soxlaa ci biir ñaan gi. Mi ngi mel ne nit ki nga xam ne dafa feebar, mu dem ci hôpital bi, ñu defal ko analyse. Kon biddiw bi ci nga war a sukkandiku pour ñaan, moo tax moom nga war a njëkk a xam. Soo ko xamee ba pare, dafa am fooy soxlaa turu Yàlla bi ak aaya alquran bi. Kon lépp leen li lay doon. Tey boo bëggoon dagg xaatim, da ngay def benn rapport. Sëñ Maxtaar dafa am ndaw su mu bëgg, da ngay def benn d'accord, bind ne comme lettre rapport, yow suñ boroom, nga xool turu Yàlla fo woo ko tawassul. Tey da nga bëgg a def nopp, nga def allahuma yaa jaamixu, yow mii aji boole ji, nga def rapport bi nga bëgg ñaari nit ñi ànd ñi. Soo ñëwee nag ba fi rapport bi jeexe, fi ñaan gi jeexe nag, foofu nag ngay tawassul ci aaya bi, bi barakati ayatil quran, nga indi aaya bi nga bëgg a indi.
Mais man sëñ bi dafa am lu ma bëgg mu leer. Nga li ngay wax nii dafa daal di compliqué. Yéen ci lan ngeen di sukkandiku boo xoolee nit mu leer na ne kii lii moo koy faj, lële moo koy faj? Xam nga li ma wax?
Non, xaw ma ko.
Maanaam boo xoolee nit ak li koy jàngoro bu mënti am, ndax ne ngeen da ngeen di ñaanal nit, lay def ay at, booy defee dem hôpital def say analyse, ñu ne lii moo la dal, lee moo.